30 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun ci Xalass, mu di suñu émission, seen émission fait divers ci rajo Futurs Médias, vendredi, lundi kon ba vendredi, ñu ci ànd ak yéen, di am mbégte saa su nekk di ci ànd ak Mamadou Ndoye Bane. Inspecteur, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar, mais waroon nga wax gars yi chauffeur bu ko fiir daw li nga ci teg, loolu mën nga ko wax gars yi.
Ba la.
Chauffeur bu ko fiir daw.
Ci générique bi.
Waaw.
Li ma ci teg man.
Chauffeur ba ca fiir daw.
Waaw.
Waaw, li nga ci teg xumb na de.
Man mi.
Ah.
Dégguma ko de.
Léegi lii kon loo dégg ba?
Li nga wax yow.
Léegi grand léegi.
Non, Li dem si yàlla si wax laa dégg man.
paas léegi da nga ne man. Léegi da nga may tiiñal.
Non, xëy na casque yi ma takk la.
Ah Ndiaye. Mu ni dégguma dara, moom du takk ay fat ay mag suñuy wax du fat ay noppam ne.
Comme yow yëkkati nga baatub da nga may tiiñal.
Waaw.
Mooy weer nga sa bopp. Ba ngay wax ba tudd loolu la sama xel daal fi mu nekk nii. Waxuma dara ya daf ne. Oto bu ko fiir daw nga ne.
Waaw, ma ne la lu wax man maa wax.
Yeggale.
Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi.
Amiin.
Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi.
Amiin.
Mooy jékki-jékki paas ne waa baan yow xanaa du yaay ñaan jàmm ci réew mi, man ko maay jàmm ci réew mi.
Waaw.
Waaw, ci yoon wi ñu yàgg su affaire yi tàngee giita ngaas ki ci yoon wi moom xanaa yaay ñaan jàmm, waaye man ko jàmm lay ñaan. Xam nga tey jii soo dee def dëgg, di wax dëgg, di ko teg ci yoon, yaa ngi ñaan jàmm ci réew mi. Soo te wàccee yoon woowu rek, yow bëggatoo jàmm ci réew mi. Kon boog yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi. Def ko ci xel yi, xol yi, def ko partout.
Dafa am sama benn yaay boo xam ne damaa bëgg ñu ñaanal ko jàmm ak wér ak fan wu gudd.
Comment?
Mère Astou Seck. Moom ni mu mel ci Xalaas.
Waaw.
Jafe na gis ku ni mel.
Fu mu dëkk?
Parcelles Assainies unité 12.
Ah.
Mère Astou Seck.
Yoo xanaa xamul sama yaay Astou Seck lu tudd.
Xamoon naa ko kay.
Moo tax ma naan la nu mu tuddati.
Ah.
Ma naan la.
Man Astou Seck.
Kabar Astou Seck.
Kii mère Astou Seck la dëkk unité Parcelles Assainies unité 12.
Waaw.
Waaw.
Ok.
Man ngay wax ne sa yaay mère Astou Seck la tudd, da ngaa bëgg ma wax la lu mu bokk ak professeur Assane Seck.
Mayal ma ko Astou Seck ak Mère Ndoye ci Pire.
Passe partout, maa ngi lay nuyu.
Mère Ndoye sa xarit bi.
Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Mère Ndoye.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Ana kaaru fajar ak kaaru.
Waa Kaaru Fajar xëy nañ bu yàgg.
Ah.
Xëy nañ bu yàgg.
Loolu baax.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax nañ jàpp rek fi ñu ko jàpp foofu la.
Foofu la de.
Di nuyu Ban.
Waaw.
Waaw, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, waa RFM officiel bi. Waaw, man xam nga ba Ndiaye kan laay nuyu? Maam Maymuna Sall, moom tamit daf ñuy déglu, ma nga Maris, maam Maymuna Sall.
Maam Maymuna Sall, ah.
Mais dañ ko cambriolé këram Maris ci côté EDK ba. Roj addunaam yëpp yóbbu. Maanaam ay këyitam ak ay permis ak carte banque, lépp la cambriolé.
Xanaa kër ga, waa kër ga daa wéet, xanaa kër ga daa wéet.
Waa, moom la gaa yi yóbbu.
Lay wax ni.
Xanaa kër ga dafa wéet.
Moom ak borom këram ñoo fa nekkoon ak ñaari doomam.
Ah.
Moom nag mu naan ay somnifère.
Waaw.
Tëdd nelaw. Xam naa borom kër bi mu yéegee ci kaw.
Waaw.
Nee na ba ay 1 heure du matin yooyu mu wàcc tëdd, ay vers 2 heures daal la gaa yi dugg seen biir néeg. Yanu saagam, xaalis ya ca nekkoon ak këyitam yëpp ñu yóbbu.
Ci yàlla.
Fii ma waxee yow ni ma ngay wër di wuti ay pièces ak ay yu kenn xamul. Waaw, moom daal nee nañ ko dimbali.
Ana sunu góor ga génn.
Moom nag xam na la bu baax nag.
Sunu góor gi génn àdduna noonu nag, waxuma la nga wax thème bi de. Dañ fi amoon thème bu garaaw de.
Waaw, ah, nañ ko ñaanal.
Waaw, nañ ko ñaan. Thème bu tàng jër lañ fi amoon de. Góor gi sooy dem fa interviewé ko, interviewé def li ci war yëpp, ñu def recoupement yi ci war yëpp. Sooy am fu mu wax ni fu mu yaakaar ni foofa la. Man ko déedéet, fii la. Mun ma foofa la, ñu xaw cee téerewu ma ak moom. Ma déggante góor gi, góor gi expliqué ma, ma gën a woo sa waay ni ko ma ni góor gi defal attention. Coow lii soo ko réglé wul, soo ko réglé wul, yàlla tere, ma ne ko tax nii laa ko waxee. Yàlla na yeex, yàlla na yeex, yàlla na yeex, bis boo fi jógee yëf yi day gën a lëj. Ñu teg ci 3 fan, góor gi faatu. Benn xalaas boo xam ne ñu ngi ko waroon a teg bis ni tey semaine passée.
Semaine passée.
Dañ ko waroon teg, mais góor gi ci boppam moo ne ma naa xaar puisque mbokk yi dañ koo ñaan, naa ko téye ba semaine prochaine.
Jëf yi lijjantiku na ginnaaw.
Lijjantikuwul barki démb, démb ci topp.
Ca xaar ba kay ca la demee.
Ah, mais xam nga luy problème nag, comme moom ñaan na la te loolu la mujjee ñaan ca dem na.
Dani ma.
Mooy mënatuñ cee wax.
Waaw, da li dani ma sax téyel ma ko fii ak semaine prochaine, sam dafa am ay mbokk yu ma ñaan pour que ñu régler ko. Man ko d'accord ne ñoo ngi ko, ñun yow rek la ñuy déglu, soo ñu nee nangam, parce que déglu nañ ki nga ciy waxal, soo ñu nee nangam rek ñu teg. Ma ne ko nag àdduna bi dafa gudd tànk. Lii lëj na lëj goo xam ne góor gi soo ko fi réglé wul, yàlla tere, ma ne ko yàlla na yeex góor gi, yàlla na yeex. Bis boo ko réglé wul ba jóge fi, lii dina gën a lëj te dina gën a doy waar.
Te na nga ko waxee woon daanaka noonu la amee.
Bërki démb, démb ci topp, góor gi soxnaam si woo ma ne ma góor gi wàcc na.
Démb lañ ko mujjee denc sax.
Te problème bu lëj la, bu lëj a lëj a lëj a lëj.
Mais problème boobu su jàlloon ci xalaas dina réglé wu.
D'accord.
Te mi ngi woon ci góor gi su faatul woon, pression bi nga xam ni mooy élément yi ñu yore. Bañ mu gaayee, bañ mu jàll xalaas, ah, moo doon régler ces problèmes, parce que mbokk yi ñu ngi doon toog de réunion pour régler problème bi.
Ah, mais xëy na pour rafetal ginnaaw góor gi, danañ réunion ngir régler ko.
Xëy na Xëy na, xëy na, xëy na.
May ma nuyu sama partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, doore ak Optique Vision Plus Sénégal. Wax ngeen ba commencé wu ma leen. Optique Vision Plus Sénégal nga xamante ne ji ñoom seen yitte mooy bët yu wér ànd ak gis-gis bu leer. Seen yitte mooy di dox ci social saa su nekk, spécialiste ci wàllu lunette. Optique Vision Plus Sénégal nekk fii ci Dakar, showroom bi Cypress 2, boo weesoo rond point bi laata nga egg hypermarché exclusive. Optique Vision Plus Sénégal am na Mbour, Saly Carrefour, am na léegi tey également ñu ubbi benn Kër Massar. Lépp loo xam ne da nga ko soxla ci ay lunettes yi ci gën te baax, moom la Optique Vision Plus Sénégal di jaay ba pare ci njëggu yomb. Lu ci mel ni ay lunettes vue de près à partir de 15 000, lunettes vue de loin à partir de 15 000, ay progressif simple yoo xamante ne c'est à partir de 35 000. Yamuñu foofu de, parce que seeni innovation tax na indi nañu ay lunettes ultra UV, ay lumière bleue vert sur mesure, ànd ak anti reflet. Loolu lépp ci Optique Vision Plus Sénégal. Yemuñu ci ne it leneen li nga xamante ne nit dañ koy soxla ci ay xeetu lunettes, ay monture, ay percé original, rafet, garantie moderne, demal ci Optique Vision Plus Sénégal, marque boo ci bëgg, wala ñu woo leen ci 33 854 57 5 821 54 57, 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Ma ñëw ci beneen partenaire, bàyyi mu jukki ñaar rek en attendant. Bii mooy Max Phone Mobile.
Waaw.
Max Phone Mobile, borom téléphone yu garaaw yi te yéeme, ak ñaari modèle yum ñu indil, Max 10 mais également Max 30, ana beneen bi, Max 30 Pro. Max 30 Pro bi, li tax gars yi fi mu ne gëmewuñ ko mooy déjà téléphone bu am maanaa la, mémoire 32 giga, 3 RAM, batterie 3750 milliampères, Android 10.0, connexion 4G ba pare connectivité automatique.
Automatique.
Am ñaari SIM, ñu garanti la ko 12 mois. Ñi ci bëgg ci téléphone yooyu wala ñi nga xam ne dañ ko bëgg jënd di jaayaat, nañu woote ci 33 834 75 66 wala 78 568 08 98. Max Phone Mobile. Bu ci kanamee ma di yeneen partenaire fu ñuy tàmbalee.
Max Phone. Mais yaa fi indi ay bëgg xalaas de. Am na ku nekk Senelec bu Tiwaawoon de, Marème Ndiaye. Waaw, nee na moom mooy paye.
Ci ñi bëgg xalaas.
Ma ne ko ah bon, mun ma waaw waaw.
Nu mu tudd?
Marème Ndiaye de, def naa la tudd Marème Ndiaye ca Senelec bu Tiwaawoon.
Xalaas de Ndiaye.
Marème Ndiaye.
Kii Ndoye, balaa ngay dem, am ñaari mbir yu ma bëggoon kii démb. Khombole. Dafa am benn mbir mu doy waar bu fa xew. Benn borom Jakarta la benn agresseur jëloon, yóbbu ko ba ci àll ba pour agresser ko, jamate ko, jamate ko, jamate yu metti nag.
Khombole.
Waaw. Sapeur ñëw jël ci waa ji, jëlaale agresseur bi, wooy dëkk ba attaqué oto sapeur bi parce que dañoo bëggoon lyncher agresseur bi. Sapeur rawale ko, booy yi topp oto bi ba ci biir sapeur ba, saccagé sapeur bu Khombole bi, ba waa section de recherche bu Thiès ñoo mujjee ñëw intervenir. Booy bi ñu jamate instant bi nii mi ngi hôpital régional bu Thiès. Agresseur bi tamit waa section de recherche jël nañ ko. Mais ñu xam ne daal sapeur lu toll ni sapeur nag moom nga koy attaqué nag, fa la wax mën a yem.
Est-ce que ñoom it amoon droit yóbbu agresseur bi? Yow mi def armée, est-ce que ñoom sapeur amoon nañ droit jël agresseur bi yóbbu?
Ah, te yaa wax fii démb kenn amul droit fajal sa bopp.
Waaw, non, d'accord naa. Mais non, li may xëy na sax boo demee am nañ droit bi de, xëy na peut-être boo demee yoon may na leen ko.
Am na Waaw.
Boo xaw ma wóoruma.
Xam nga tey jii agresseur.
xaw ma, mais dama ne tey bu ko gendarmerie jëloon, gaw ma ne booy dinañ ko topp.
Gis nga sapeur.
Bu ko police jëloon, gaw ma ne booy ak population bi dinañ topp waa police. Mais est-ce que sapeur am nañu droit jël agresseur bi?
Sapeur.
C'est une question, wóoruma de. Damay laaj.
Sapeur xàmmewul agresseur ak kii, moom blessé la xam.
Agresseur blessé wul woon de.
Si gars yi
Non, agresseur booy yi ñoo ko bëggoon dóor.
Ñu rawale ko.
Sapeur rawale ko.
Voilà, est-ce que rawale la? Parce que tey jii sapeur amul intérêt pour rawale un malfaiteur.
Non, mais
Waaw, non, maanaam pour xëy na pour bañ rey
Te xam nañ sapeur
Déedéet, Déedéet, ban xam nga sapeur pompier yi ay homme de loi lañu.
ko wala yooyu.
Voilà, am nañ ci droit.
Donc bu ñu toogee fenn toog ne bu ñu seetaanee lii loi du fa am.
Waaw.
C'est normal ñu intervenir.
Am nañ ci droit.
Léegi nag, mais day baax aussi ñu xamal population, parce que man mii ci jaaxle laa ne woon, bu dul woon kii ma yónnee message bi, day compliqué.
Non, am nañ ci droit.
Ah, kon
parce que sapeur ay takk der lañ.
Ay militaire lañu en fait.
Ay voilà, mu am nañ droit gis ni lii nii danger la. Ñu jéem a Nu mu tuddati?
Maanaam mën nañ am nañ droit d'établir loi.
Am nañ ci droit. Donc mais nag
En plus voilà, am na ñu junj baatu non assistance en personne en danger.
Voilà, c'est ça. Nit ñi nañuy bàyyi di attaquer ay police, ay gendarmerie ak ay sapeur. Loo xam ne tey ji soo jaaxle fa nga jëm. Ah, ak ay mairie.
Da nga naan nañ bàyyi di attaquer. Amul xàjj ak seen fii, loo fi songu nit a ko moom. Bu ko nit ki moomul, état bee ko moom. État bi li mu moom.
Waaw, mooy ñun rek.
Ñu mooy ñun.
Waaw, alalu mbooloo.
Man mënuma comprendre nit jóg ak meram dem di attaquer ji ab mairie. Parce que lan? Nee nañu dafa mere diw. Yow diw moomu nga mere, moom bu soxlaa këyit ca mairie ba lay dem.
Wallaay.
Mais am na ñoo xam ne dañoo Yow gis nga affaire gendarmerie yeeg police yi, am na ci booy yoo xam ne dañoo bëgg a déposer.
Ah d'accord.
Amuñu ay këyit ndax fa ñu war a amee seeni këyit dañ ko taaloo.
Taal nañ ko. Lu leer.
Jamono ji ay jeunes yu am problème yu mel noonu. Nit jeune bala ngay def dara da nga war a xalaat bu baax a baax a baax.
Ah, yéen tamit xalaat leen ngeen informatiser suñu système da eggale.
Système Loolu kay maire yi ngay wax.
état civil bi. Ah waaye su ma nee yéen kay xam nga mooy yéen.
Yow yaa ngi di waaj laaj maire Ngaabu.
Man mi.
Ah, for naa ko yow Ah yow.
Kan?
Waaw, Ngaabu kay dañ pare.
Yee.
Koo leen àndal moo xamee Njaay koo leen xamee.
Ñu fi laaj maire bari nañ Njaay.
Koo leen àndal Saa Njaago, saa Ngaabu, koo leen àndal saa Ngaabu. Mu naan nii nag xam naa sax sa couleur parti.
Mooy yéen.
Njaay.
Ku la bàyyi.
Waaw, gris la, gris. Gris de fer.
Ba tey baax na.
Xam naa sa symbole bi sax tàndarma la.
Ban Nafisatu mi ban la ci mooy mi fi ñëw.
Mooy naf mooy man daal Nafisatu yëngal na réew mi de.
Borom
Journaux yi sax moom am na journaux Xëyee revue de presse.
Moom la ñu xëyee tey, waaw.
Gis naa ko ci Libération.
Ndekete sax toj na Facebook bi. Gi nga groupe bu jigéen ñi nekk ci Facebook bi. Ak a bari trian. Am na ci ñoo xam dañ cee nekk pour liggéey, mais dafa bari ay trian. Groupe Facebook yi nga xam ne ay jigéen a ci ne dafa bari ay trian. Déglu.
Le 25 novembre, Facebook, comme dañoo am ay groupe jigéen yu bari, am benn groupe bu ñuy wax Iron Lady. Ba ma ci dugalee publication bi ne leen fekk man ma yor 1 million, ma ne leen dama bëgg investir si 1 million yi te mënuma def commerce. Du moment que maa ngi liggéey, du ma ko mën a boole les deux, je peux pas allier les deux. Après si la ma Nafi Guèye jël ma en commentaire, je vais t'envoyer après audio yi. Mu ne ma instant bi nii, wax dëgg fa ndax Yàlla, maa ngi liggéey si wàllu bâtiment, je suis assistante de direction. Moom laa woon dama démissionné parce que bi ma nekkee woon assistante, maa yoroon wàllu administratif bi, affaire yooyu noonu, doon jënd matériel yi nga xam ne mooy nekk ci bâtiment bi, affaire yooyu. Bi ma demee ba nouer des relations intéressantes avec les fournisseurs, si laa ne pourquoi pas ma démissionné, yor sama yëfu bopp, du moment que xam naa yoon bi. Après nag si la démissionné, nee na si ay waxam daal di ber yëfu boppam. Léegi moom bu la booy dugg daf lay gëmloo ni la kii nu mu tudd, marché bi, boo duggee marché bu nekk dafay am 30 %, 40 %, 50 %. Léegi yow boo duggee dans 45 jours, yow da ngay am kii nu mu tudd, da ngay am bénéfice de 300 %, 400 % wala 500 %. Après yow xam nga loolu daf lay intéressé. Et puis ni mu lay waxee, jox la ay preuve, ay chèques yu mu defal ñenn ñeeg yooyu noonu, ak baat bu sedd bi, macha Allah, foo jaar daal da ngay barde. Mu ne amul problème. Ma ne ko léegi demain nga ñëw, sa coursier bi ñëw jël si xaalis bi. Le lendemain, c'était un lundi, le mardi coursier bi ñëw jël si ko sans problème, aw ma benn arrière pensée wallahi. Gis nga noonu mu mat 15 jours balaa sama échéance a ñëw, ma dugal ci sama rakk mu dugal 1 million. Balaa échéance bi ñëw 20 25 jours, ma dugal ci sama xarit mu joxewaat 1 million, sama beneen xarit mu joxewaat 500 000. Nii daal ñun suñu côté noonu la ñu arnaqué. Par la suite laa defaat beneen publication ne leen Nafissatou Gueye ma ma defoon commentaire de yóbbu na suñu xaalis. Après nag si la ma gars yi doon jël si suuf, ñit yi di ma jël si suuf, di ma envoyé message, nekkete ëpp na 22 personnes. Man moom wax dëgg Yàlla, naïveté bu mel noonu moom dafa ëpp, mosuma ko teg bët wax dëgg, parce que lu mu lay wan, xale bu jigéen bi waxam tey na leer na aussi. Xam nga kii dem bay na laan carrément, bu fekkente ne wóolu woo rek teyel sa xaalis, affaire yooyu noonu, vraiment da ngay xam ne kii kat dafa jóg. Et puis ni muy lay présenté woo selon ñeneen ñi, dañuy indi kat katam mu ngi noonu daal. Donc yow da nga koy jox confiance aveugle 100 %, doo ci kii. Man loolu moo taxoon wax dëgg mësuma ko gis, mësuma ko gis. Carte d'identité am daal la ma doon envoyé, ma envoyé ko sama bos. Mis à part cela, mësuma ko gis. Mu ngi noonu. L'apparence daal moom moo ñu doon trompé pratiquement ñun ñëpp, apparence am moo ñu doon trompé ak ay audio, parce que da lay envoyé photo am aussi, photo bu mu muuroo toog ci oto, photo bu mu muuroo, voilà.
Après da nga naan kii nii bu doon li muy def nii tegu ko si yoon, xëy na du la envoyé pièce am, du la envoyé ay photo am, parce que en cas de bobo, comme ni mu koy waxee, mën na dugg si internet bi et tout. Donc lii yëpp man dama xalaatuma ko woon daal en fait.
Di ko seet ba dem fa mu nekk, laajte ba xam fi mu nekk, toog xaar ko ba gis ko muy dugg, ñu xam ne kii mooma, ñu daal di woo waa DIC, ñu ñëw jël ko yóbbu. Jamono jii may wax ak yow nii, mi ngi en garde à vue, waaye dañoo njott ne am na ñu bari ñu taxaw, wala boog am na ñoo xam ne njort na ci ñoom ne xëy na dañ ko war a mën a dimbalee ba mu war cee mën a génn. Te loolu nag, bu fekkee ne moom la yaakaar, dafa yaakaar ne mbir mi war na cee mën a génnee noonu, na xam ne moo ngi nax boppam ak képp kum ca àndal bëgg a jàpp ne mbir mi mën na cee génn te duñu fay suñu xaalis. Maanaam fi mu ne nii dañoo taxaw temm, lépp lum laaj ci wàllum yoon danañ ko def ngir mu fay ñu suñu xaalis. Ndax mënoo jël 50 millions jàmbur ci lu matu 3 mois nga sànq ko di leen xool ay gët. Loolu nu duñ ko nangu, kenn ku bokk ci collectif yi du ko nangu. Te fépp foo xam ne woo nañu fa ci ab xeex, danañ fa àgg xeex fa ak moom, di fa xeex ak moom ba mu xam ne xeex na ak moom.
Mi ngi noonu, Ndiaye.
Waaw, gars yi dañoo gaa ñi mu dóor nag dañoo bari.
Moom moo leen doon nax ci mbiru BTP yi.
BTP, waaw, ñi ci intervenir dañoo bari, ñëpp xajuñu fi. Mais dégg nga, gars yi dañoo njort ni dafa am supporter yu ne ci ginnaaw di koy jàppale pour daal affaire pour mu génn. Moom ma nga dikk mu mandat kii daal, ma nga garde à vue.
Est-ce que waruñu ko defeere?
Est-ce que waruñu ko defeere?
Loolu moo tax Sénégal neexutu lijjanti.
Supporter yee bari.
Déedéet, ñoom ñooy xoole ba ñu nax leen. Ñu ñëw ci rajo yi naan diw dafa am baraalon. Non, bañ lay nax, utiliser wul baraalom. Utiliser ay supporter am pour nax la. Yow yaa ci dem yaakaar ne te daraa nga fa, nga dem ca sànku ci, mais assumé.
C'est que ay encore man.
Xam nga ñun loolu moo ñu yàq baan. Su ma gisee lu la Yàlla may te mayuma ko rek, ma taxaw ne leen a baan dafa am ñu ko jàppale. Daa am ginnaaw, daa am branlo. Xëy na am na nag. Am na ñoo xamante ne ji moom saa way luñ dugg génn ci ndax wala dañ di boromi nijaay ba boromi bàjjan. Mais nañu bàyyi ñu it di daw di làqatu ci loolu. Femme bii bi mu leen di nax di leen dóor, ñëw leen ne leen dama am baraalom. Benn ministre wala benn député wala benn maire woowul nit ne ko dama lay booleeg femme bi. Femme bay dem ci ñoom, dóor leen, jaay leen xel, ñoom it ñu wane ñu am ci moom confiance, mu dóor leen, mais nañu assumer.
Encore c'est que man naka ngay joxe, man c'est que am na ñoo xam ne jox nañ femme yi seen xaalis te xamuñu ko.
Jox nañ ko deux fois. Te mosuñu ko
gis. Man loolu man nag loolu nag dina ma rey.
Waa léegi loolu lu ci baraaloo
Man dinaa jox 2 millions di la ko jox yow te xaw ma la, xamu la, xam sa ndey, xam sa baay, xam sa jëkkër, xam ñaar doom nga am ak yow sa yow, xam foo cosaanoo, sa juróom-ñaari maam dinaa leen xam bala ma laa jox 50 000.
Ndoy.
50 000 laa wax de.
Yeggale.
Sa waajuru góor, ko ko jur, ko ko jur, ko ko jur, ko ko jur, fa ngeen cosaanoo dinaa ko xam bala ma laa jox 50 000.
Dem allo présidence 4 000.
Havre lañ jëm, Le Havre.
Ñu nekk Paris.
Centre de formation ba. 2018.
Sori nga de.
Non, dem dafa am benn histoire bu garaaw a garaaw a garaaw bu fa am, benn femme sénégalaise boo xam dafa am doom bu tudd Samba Diop, bu nekkoon te centre ba, doon fa jàng, def na fa 14 ans dafa jàng football. Bay bëgg a signé, def naa dem na bay signé sax professionnel. Jour bi mu signé professionnel, ci suba ga ca la faatu.
Faatu.
Waaw.
Dee.
Waaw, ci biir, waaw, ci biir enquête yi, il paraît que dañ koo pikiir. Lañ ko pikiir, war nañ ko koo pikiir wala waruñu ko koo pikiir. Indi nañu coow lu rëy, mais ndaw si di sénégalaise bi dafa wéet ci xeex bi.
Trop.
Doomam la.
Waaw, doomam la, moo ko jur. Mu indi doomam denc ko fii, delluwaat dem porter plainte ànd ak ay avocat, mais fi ni nii ba léegi affaire ba dafa forage. Sénégalais ya nekk bitim réew, France, jàppale wuñu ko, ñene Havre jàppale wuñu ko. Ndaw si daal wéet na mook jëkkëram ci ñàkk doomam gi mu ñàkk. Nee na gëm na Yàlla, xam na ni Yàlla ko joxoon, moo ko jëlaat. Mais ni ko jaay doole gi ko waa centre bi di jaay moo ko metti, yuuxu na fépp. Mais fu mu dem daal xam na ni moom dafa am affaire ak ay ponkal. Déglu ko première partie bi.
Sama doom dafa gaañu le 7 avril 2018. Li ko rey nag moon centre de formation bi mu nekkoon, defoon fa 14 ans doon jàng football. Dañ ko defal benn injection bu tudd kétoprofène ak des anesthésiants pour soulager une douleur bi mu amoon au niveau de la hanche. Et cette douleur là bi mu ko amee woon depuis le mois de juillet. Bi mu ko amee juillet, yóbbu naa ko ci médecin de sport, mu ne ma: "Madame, c'est normal parce que il grandit beaucoup, Donc mooy indi lii daal. Et puis comme dafa boole sport depuis l'âge de 5 ans, pare di màgg, mais c'est pas grave. Donc ak gêne boobu, il a fait 21 matchs titulaire comme défenseur central gauche wala titulaire wala latéral gauche. 21 matchs yooyu titulaire na ko, joué ko sans douleur ni rien du tout. Léegi ñoom xale bi defoon na, am na un mois boo xam ne dafa amoon mononucléose. Mononucléose virus la. Léegi virus boobu boo ko amee da nga war a noppaliku. Donc il est resté un mois sans jouer. Bi mu reprendre, mu reprendre normalement ba jour décès la, il s'est entraîné. Xëy na suba dem entraînement, pare 13 heures. Bi mu pare, mu dem la benn kiné yóbbu ko ci médecin bi, parce que le médecin il vient que les vendredis ak lundi. Léegi la veille du match jeudi, de l'entraînement jeudi, la kiné daf ko topp ne ko: Samba, il serait bien que tu ailles voir le médecin. Muy insister, mu ne ko: bon, j'ai pas besoin parce que voilà, il suffit juste que j'aille voir le kiné, bu ma demee rek après mu chauffé ko. Mu ne ko: non, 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 il faut aller le voir, il sera là demain. Bi mu ñëwee mu wax ma ko ni ma: yaay, man daal Claire dama topp rek di ma bëgg rey ne ma ma dem seeti le médecin et moi j'ai pas besoin d'aller le voir parce que je suis pas malade. Ma ne ko léegi amul problème, yow magum jëmm nga, moom mënul luy forcer nga dem. Si t'as pas envie d'y aller, bah, tu y vas pas. Mu ne ma d'accord. Léegi bi ma waxee loolu, mu xëy ñu bàyyi vendredi mu dem entraînement, bu entraînement, bon entraînement d'après entraîneur am, dara jotu ko, daanuwul, il n'a pas pris de coup ni rien du tout. Léegi bu mu paree mu dem sangu, génn tase kiné bi ki ko doon wax ne ko mu dem gisi médecin bi. Kooku mu ne insister encore pour mu dem gisi ko. Léegi mu gunge ko moom la kiné ba mu dem ba ca médecin ba. Ba mu ko demee nag la ko defal mésothérapie. Mésothérapie boobu mu ko defal ci la sama joom doom jógee ñëw ñibbisi ne ma: maman, j'ai plus de jus, pourquoi le doc il m'a piqué, j'ai plus de jus, ba ni mu génnee àdduna. Donc bi mu génnee àdduna, médecin réanimateur bi daal di ma woo quelques jours après, ma ñëw, mu expliqué ma ne ma: j'ai tout fait pour le sauver, j'ai tout fait. Bon, mu affaire bi metti ko torop. Léegi mu ne ma voilà, def nañu lu nekk. Donc bi mu gaañoo, bu ñu defee ñu def autopsie, autopsie bi moo indi défaillance multiviscérale ci li ñu wax les experts, mais waxuñu lan moo causé défaillance multiviscérale bi. Laaj ma auditer le personnel médical, ñu wax ñoom itam naka la journée bi, man moo wax sama doom journée am, ñu jox ma corps bi ma dem. Bi ma demee Sénégal, ah, ma yóbbu ko, ñu denc ko. Donc bi ma ñibbisee 3 mois et demi après, ma ne bon, ils vont venir certainement, muy les dirigeants du club, le club, le Havre Athletic Club la tudd, ils vont venir me parler, ils vont venir me dire ce qui s'est réellement passé. Bon, après erreur médicale day am, ñu baalu ma, ma baal leen parce que jullit laa te sama doom Yàlla rek moo moom bakken te moo ma ko joxoon, tàgguwuma te moo ko jëlit, tàgguwuma, Yàlla la soob. L'essentiel est qu'ils viennent reconnaître que def nañu erreur, juum nañu.
Dégg nga Ndiaye?
Dégg naa bu baax a baax.
Problème bi fii Non, affaire bii dañ koy continuer suba.
lii doy na waar de.
Parce que bi mu toogee di leen xaar pour ñu ñëw reconnaître seen erreur. Ñëwuñu, ñëwuñu, ñëwuñu ba quelque temps benn dirigeant ñëw fa. Mu souligner leen ko, ñu dégager seen responsabilité. Juge bi di leen jàppale, avocat yi di leen jàppale, procureur yi di leen jàppale, waa football ba di leen jàppale. Te dëkk la boo xam ni sa waay de maanaam dañ koy nekk di ko jaay. Neewul dégg li mu wax. Gëm na Yàlla ka ni Yàllaa ko joxoon, Yàlla ko nangu jëlaat. Mais tey jii niñ ko bëggee jaayee doole noonu.
Moom lan mooy problème moom, elle exige.
Dafa bëgg ñoom que justice soit faite. Parce que ni ñu xam ni ñoom heure dañoo def erreur médicale.
Parce que
Dem na ci presse française bi wax ca. Mais yenn saa yi sax soo waxee ci yenn presse yi dañ koy censurer, duñ ko teg. May ñaan suba dinañ ko yeggale. May ñaan képp kuy sénégalais wala ngay africain ku nekk France, nga jéem a jege ndaw si, jàppale ko ci combat bi, parce que da ciy wéet. Lii moo jar a def ay live. Lii moo jar a def ay, lii jar na def ay rassemblement. Benn doomu Sénégal bu faatu ci ay conditions yu mel noonu ci centre boobu. Te dëkk boobu la Havre. Souleymane Diawara fa la jaar, ma nga fa. Mamadou Niang ma nga fa. Benjamin Mendy ma nga fa. Am na yeneen Sénégalais yu fa nekk yoo xam ne ay anciens footballeurs la ñu. Pourquoi mun ñu approché wu ndaw si pour jéem a def benn dajaloo, def benn say, jàppale ko ci combat bii muy xeex? Laajul xaalis, laajul dara, que ñoom ñu reconnaître que ni doomam dafa xëy suba dem ca centre ba football 21 match, dara jotu ko. Un jour mu dem entraînement, am match le lendemain. Ñëw ñu jàddaloo ko fenn, dóor ko piqûre, mu ñibbi si faatu.
Ci même jour.
Ci même jour. Loolu duñ ko leeral. Su na ab tubaab lañ ko def fii, du leer. Su doon ab Sénégalais moo ko def moroom Sénégalais, du leer. Lan moo tax su kii? Parce que doomu Samba la ak Moodu.
Te
Su doonoon doomu Dupont, Charles Joseph nangam, du leer.
Déet ban boo demee yooyu yëpp.
Ak ñooñu di wax ay activiste la ñu xawma di def live en direct. Waa déglu ma rek. Ak Sénégalais yi nga xam dañuy leen di gis souvent ñuy porte yenn combat yi ci internet bi te nekk bitim réew, France, nañ approché wu ndaw si.
Yow lu tax doo jóg ci ginnaaw kuy dem?
Lu kuy dem mooy la déedéet, dañ ko war a jàppale.
Man xam nga.
Non, c'est vrai.
Xam nga lu ma jàpp ne kii
Suba dañ koy eggalee de.
Waa léegi nañ bàyyi ba suba, man maa leen ko ñaan.
Waaw.
Mais Ndiaye, xam nga lu ma jàpp ne li tax animé ndaw si.
Waaw, vas-y.
Li ko animé, li ko animé mooy dafa def contre expertise foofu en France ak fii au Sénégal ba pare, médecin ba. Après bi li xewee, dañ ko faa jëlee.
Dañ ko fa ñoom ñëpp lañ fa jëlee.
Dañ leen fa jëlee.
Ñu fekkee woon coow li yëpp te ne même
Te yoon tamit am na lu mu ci wax ak ndaw si. Loolu xam naa suba bu ñu waxee lépp xëy na du am sens.
Waaw, man bu subaa naa leen wax li ma
Mais benn deux secondes.
État wu Sénégal da ko cee war a jàppale.
Bu subaa naa leen wax li ma ci.
Ndiaye.
Directeur des Sénégalais de l'extérieur.
Ak consul.
Moïse, nu mu tudduti? Moïse.
Moïse Sarr.
Moïse Sarr.
Waaw.
Man yónnee naa ko lépp li ndaw si wax, li jàll ci xalaas bi, envoyé naa ko ko. Dinaa ko yónnee contact femme bi pour que ñu jàppale ko. Doomu Sénégal la bu nekk France, bu am problème ak benn centre de formation, te centre de formation bi ab Américain mooy président ba. Xam nga Américains yi dañuy jënd ay club foofu. Le Havre ñoom ñoo ko yore. Dañoo am doole, dañ koy nekk di néewal doole doomu Sénégal bi. Lii dafa war a leer.
Mi ngi noonu, allo présidence.
Kii Ndiaye. Ndiaye moom même benn 2 secondes. Am na benn douanier en retraite bu ñuy wax El Hadj Yatma Gueye. Boo bu fekkente mi ngi ñuy dégg wala ay mbokkam. Ñu contacter ñu. Waaw, moom moo yoroon Non, numéro bi sa marché wul.
Envoyé naa ko message, tontoogul ba léegi. Ah oui.
Numéro bi marché wul. Moom moo yoroon affaire njaayam oto yi ci douane.
Nu mu tudd nga ne? Nu mu tudd?
El Hadj Yatma Gueye.
Ancien douanier.
Douanier en retraite, waaw.
D'accord, allo présidence.